Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi di Hamalma TV, te aimé vidéo yi te di ko partagé bu baax. Di leen wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli di 12 août 18 mai 2023. Ñu ngi salaatu 5 heures 27 minutes suba si, ñu ngi koy julli 5 heures 42 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 38. Géewe ñu ngi koy julli 20 heures 38. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV, te aimé vidéo te di ko partage pour wax. Di leen wax yal na Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla, lépp lu nga jaamu rek Yàlla ñu ko nangul bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.